Nekk xamoon na ni itam amoon na fitna joo xam ne nii ay nit am nañ ci ay gaañu gaañu, ay bërëbu liggéeyukaay yoo xam ne dafa nekk ci nguur gi ñu yàq ko, ñoo xam ne itam ay jàmbur ko moom mu doon seeni ñaq itam ñu yàq ko. Waaye yemuñ ci loolu, ay sax bërëb yoo xam ne ni bërëb yu ñuy jaamoo suñu borom la, am na daanaka yegg guñ fa yegg ba am melo woo xam ne ni itam woo wuuteeg melo wu rafet wuñ ko ay melal la. Neen la loolee nag lu ëpp a def la. Bàyyi wuñ sax ñi nga xam ne itam moo doon suñu taar ma ñi ñu nekkal ci bitim réew, mu doon ay ambassade ki consulat, dem nañ fa am ak jaxase ak yàq goo xam ne ni indi nañ ko fa. Bàyyi wuñ l'école yi nga xam ne ci la ñuy sàkkoo xam-xam, moo xam l'école yu ndaw yi la, moo xam université yi la, ak sam sax am ay pexe yoo xam ne nii pexe yi def ko mboosóor la buñ dëppaleeg xarala yu yees yi, dem ba ci li nga xam ne nii moom moo doon wàll yéen bërëb yi ñuy liggéey ci wàllu ndox mi ak ñi ñuy indi itam ci wàllu courant bi, nga xam ne loolu dafa am solo lool ci nekkinu askan wi, indi fa li nga xam ne nii moom moo doon ak yàq. Ba sax nag sax la ca gën a yéeme moo di yenn benn kaar boo xam ne nii dañuy wax cocktail molotov, mu nekk liggéey yoo xam ne itam liggéeyu defkatu ñaawteef dëgg la, ñu sànni ko ci ba indi ca jëye jëm ca indi. Nee na loole nag sax teewul nguur gi daa di fa mu nekkoon itam mu nekk fa rek, sa ngéemul benn yoon, na saxalul itam nekkinam benn yoon. Tey nag loolee nga xam ne nii moom moo doon jëf joojee, nguur gi dékku na ko ci njàmbaarte. Nee na loolu moo waral li nga xam ne nii moo doon liggéey bi ñuy liggéey ngir suñu réew, ngir suñu koomum réew, ngir suñu jàmm réew, ngir suñu aafiya réew, ak li nga xam ne itam moo doon suñu yokkuteg réew day nañ ci gën a bàyyi xel, buñ ko day naagal benn yoon. Lépp luñ ci doon def benn itam nañu mën a fexe ba di ko ñaar ci. Nee na ba tey ñi nga xam ne nii nag ñoom ñoo doon suñuy ñoñ, rawatina kilifa yi nga xam ne nii dañu maa jiitu woon ci kilifte réew mi, te ku leen tudd, tudd président Léopold Sédar Senghor, tudd président Abdou Diouf, tudd président Abdoulaye Wade, ci liggéey bi nga xam ne nii moom la ñu def ba ma ñëw di ca sof sama liggéey nag mu den ndono. Nee na loolee nag na ngeen jàpp ne ab tabax bu ma fi fekk la nag. Tey ku nekk xam ne ni tabax boobee nag jële naa ko ci barab sàngam, yóbbu ko ci barab sàngam, mu doon loo xam ne ni tam lu ñu ne jaxaran la ak moom. Moom ba tey njiitu réew mi xam ne ne ci liggéey bi nga xam ne nii moom la ñuy liggéey ngir Sénégal gu naat ak Sénégal gu soqaliku moo nekk la ñuy def suñu jaal jë, mu nekk suñu bëgg, nekk itam lu ñu dàkk. Nee na nag kuy tudd loolu tey jii, tey itam ngay seet ak a seetantal, am na lu ne jaxaran, am na loo xam ne itam dafa mel ni jant njolloor mu ne dàng nag. Loolu tey mu doon ay liggéey yoo xam ne nii nguur gi liggéey na ko, te liggéey yoo xam ne ni itam nguur gi def na ko, sof ko fi, teg ko fi, mu doon loo xam ne itam mbiru askan wi lay doon. La cay misaal mooy suñu wàllu koom, ay jamono téeméer bu nekk 6 ci téeméer lañ ci doon mën a fexe ba mën caa yem, ak la jafe-jafe yi nga xam ne nii am na, rawatina tawat ji nekkoon Covid 19. Léegi sax am na loo xamante ni ci jéego yu am solo yi ñu def la ba téeméer boo jël 9.2 fexe nañ ba mën a lijjël lu ni mel. Say woowee itam ñu daal di ko bécc ci penc mi. Nee na nag loolee sax nag te am na lu ciy gën a yokku, ndax bu ñu demee ba war a mën a jariñoo ak mën a jëfandikoo li nga xam ne moo doon suñu gànjar gi di pétrole ak gaz gi suñu borom baaxee, nee na loolu dina gën a am loo xam ne itam da ciy tonow. Lii doon suñu jiba réew, mu doon gafak ak réew mi, nga xam ne nii ba ñu koy xool ci atum 2012 ba may nekk ci kilifteefu réew mi, lu toll ci 2000 milliards la woon ak 300 milliards ak 44, foofee la yemoon. Waaye tey jii day nga xam ne nii ñi ngi bëgg a dugg ci 2024, incha Allah buñ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, bu ñu seetee loolu xam nañ ne toll na ci lu toll ak 7000 milliards ak 3 milliards ci suñu xaalis réew. Nee na loolee nag ay liggéey la, loolee itam ay jéego yu ñu def la, loolee itam ak njàmbaarte gu ñuy jàmbaar la ba mën a indi lu ni mel. Nee na nag am na ay sémb, am na ay naal, am na ay liggéey yoo xam ne itam dafa nekk ci suñu kanam ngir lii doon suñu bëgg, mu doon Sénégal gu naat, Sénégal goo xam ne itam xar kanam dafay belli yanj, Sénégal goo xam ne ni itam dafay dëppoo ak jamono, Sénégal goo xam ne itam dafay suqaliku, ñuy wax Sénégal émergent daal. Nee na loolu doon na loo xam ne nii lu ñu taxaw temm la, te dinañ ci bay suñu waar, def ci suñu kéem kàttan. Bu ñu xoolee sax loolu ko geesu itam di nga ko gis, ndax bu ñu xoolee ci wàllu dem ak dikk bi, mu doon itam lii doon ay tali yu ñuy liggéey, lii doon itam ay tali yu ñuy yeesal, moo xam tali yi nekk ci biir dëkk bi la, moo xam itam tali yi nga xam ne day jóge ci dëkk dem ci dëkk. Nee na loolu ku nekk xam ne ne am na ay lu am solo luñ ci def la. La cay misaal nag, nee na moom bi muy toog ci 2012, bu ñu xoolee li fi nekkoon ci ay kilomètres ci wàllu tali toll na ci 1000 kilomètres ak 500. Tey jii bu ñu ko xoolee toll na ci 2900 ci at mi ñu nekk. Loolu mu doon méngale goo xam ne nii méngale na ko démb 2012 ak tey jii. Nee na bu ñu jógee ci wàllu tali yooyu, bu ñu xoolee wàllu autoroute, 32 kilomètres la fi fekkoon.
Tey jii toll na ci 100 kilomètre ak 90 kilomètre ak 9. Te nag léegi rek, incha Allah, dina toll ci 500 kilomètre bu fi ñu demee ba ñu tijji tali bi nga xam ne itam moo doon autoroute bi jóge Mbour dem Fatick yegg ba Kaolack. Waaye itam bu ñu liggéeyee tali bi, autoroute bi nga xam ne nii mooy jóge Ndakaaru jaar Tiwaawoon yegg ba Ndar. Kon nag nee na loolu naam am na ay waaxu yu ñu doon def, waaye tey jii dafa mel ni itam ñi ngi daw ak xelu ci wàllu lu ni mel. Nee na ba tey ci liggéey yi dem ak dikk bi, ku ko tudd itam tudd TER bi, tudd li nga xam ne nii moo doon diggante Diamniadio ak aéroport international Blaise Diagne, nga xam ne nii incha Allah fii ak 3 weer liggéey bi dina yemb. Am na itam lu tolloog juróom-ñaar ci ay saxaar yoo xam ne ay train la ñuy doon, war nañu ko mën a indi boole ko ci li nga xam ne nii moom moo doon 15 yi nga xam ne nii nekk nañ fi. Bu ñu xoolee wàllu BRT bi itam, mu nekk yeneen xeetu dem ak dikk kaar yoo xam ne dinay dox ak am la koy doxal. Mu nekk loo xam ne itam incha Allah 14 ci weeru janvier wi, buñ ci Yàlla yóbboog jàmm, dinañu ko mën a tijji, di ko mën itam di ci dem di ci dikk ak lu tolloog 100 bus bi, maanaam ay kaar yooyu ak 21 yoo xam ne nii ci wàllu courant la ñuy daw. Te itam sax dañ koy mën a si dawale ak li nga xam ne nii moom moo doon jant bi nga xam ne moom la suñu borom baaxee. Waaye la cay nekk nag te mu gën a muxtaare mooy loolee di bis yooyu dañuy am climatiseur, di climatiseur, am li nga xam ne itam moom moo doon wifi bi, maanaa ñu mën di brancher internet, di mën a itam jokkoo ci wàllu xabaar yi ci bis boobee. Te loolu loo xam ne itam lu yànj lay doon. Nee na wàllu BRT bi itam incha Allah am na loo xamante ne nii def nañ ko ci, te la ca gën a doon itam lu gën a sedd xol mooy ña cay liggéey, boo jëlee 100 bu nekk 35 ay jigéen lañu. Te sax nag sax ci jigéen ñooñu dafa am ñoo xam ne nii nag liggéey bu tonawu lañ cee def, moo di leen dawal ci boppam. Dakar Dem Dikk itam ñenn demul ñu des, ndax nee na am na yeesal gu ñuy yeesal seeni kaar, ndax lu tolloog 300 kaar ak 70 bokk na ci li nga xamante ni am nañ ko, jot nañ ko mu yees. Wàllu itam li nga xam ne nii moo doon wàllu satellite, mu nekk ay loo xam ne itam lu dëppoo ak jamono la, te ay boroomi xam-xam ak ay kàngam ci wàllu gëstu itam di ko liggéey ngir itam ñuy mën di dem ci jaww ji di ci am itam lu ñu fay peege ci ay xabaar. Nee na loolu am na ci taxawaay boo xam ne ni suñu réew def na ko ci, ak ñu xam ne itam dinañ ci dugg ak suñuy ingénieurs yoo xam ne nii fii la ñuy jànge, am ci xam-xam bi ak xàmmee bi. Wàllu aéroport yi nga xam ne itam ñoo nekk ci yenn dëkk yi, yeesal gañ leen di yeesal, buñ jëlee Cap Skirring, jël Kaolack, jël Kédougou, jël Sédhiou, jël Tambacounda, jël fu ci mel ni itam Ndar ak leneen li nga xamante ne ni itam moom la ñu dëgmal ci wàllu liggéey ñu sémb ak ay naal, fu ci mel ni Kolda, fu ci mel ni Linguère, fu ci mel ni Ourossogui, Matam ak Ziguinchor. Loolu yëpp doon na loo xam ne ni day dugg ci wàllu aéroport yooyu. Bu ñu xoolee usines yi ak industrie yi itam, nee na loolu ku nekk xam ne ne am na ci ay taxawaay, rawatina nag taxawaay yoo xamante ne nii bokk na ca la gën a itam ñoŋal suñu wàllu koom, gën koo dëgëral, ak ay bërëb yoo xam ne dañ leen a sanc def leen fenn te ñuy wuyoo ci turu koom ak itam di suuxat suñum koom. Wàllu tàggat yaram, rawatina ay liggéey yoo xam ne nii dañu koo def ngir jëmmal bërëb yi ñu koy defee, fu ci mel ni Dakar Arena, fu ci mel ni arène nationale bi nga xam ne ci la ñuy defee wàllu làmb ji, fu ci mel ni fi nga xam ne itam moo doon stade Maître Abdoulaye Wade, ak yeneen sémb yoo xam ne nii sémb nañ ko ngir waajal li ñuy wax Jeux olympiques yi. Mu nekk ay ndaje yoo xam ne ci wàllu gone yi lay doon, tey adduna bi yëpp war ko amal, te guléet ñu koy amal fii, te loolu itam incha Allah ci atum 2026 lay doon. Nee na ku tudd Sénégal émergent itam, di bi maanaam Sénégal gu naat, Sénégal gu koom-koome, Sénégal gu tonowu itam, sa xel dina dem ci l'hôpital yi nga xam ne nii defar nañ ko te ba jébbale caabi yi, fu ci mel ni Touba, fu ci mel ni Kaffrine, fu ci mel ni Sédhiou, Kédougou, Agnam, ak yeneen liggéey yoo xam ne itam sémb nañ leen ca Ourossogui, ca Ndar, ca Tivaouane, ca Ndakaaru, ak li nga xam ne nii itam moo doon polyclinique bi nga xam ne nii lu xeetu l'hôpital bu kon kawe la, bu dëpp ak jamono, te mu nekk ci l'hôpital principal bu Ndakaaru, ak l'hôpital bi nga xam ne itam moom moo doon hôpital Aristide Le Dantec, te ñu nekk ci liggéey bi. Nee na loolu yëpp nag dafa doon loo xam ne ni ay jéego yu ñuy njaxlafal la ci wàllu wér-gu-yaram ak taxawaay boo xam ne itam taxaw nañ ko ndax xam solo si wér-gu-yaram. Misaal mi, waaye ku xam li nga xam ne itam def nañ ko ak su ñi nga xam ne ñoo ci yëngatu ci wàllu woowu, am ci xam-xam, am ci xàmmee, ba lii doon itam ñuy wax ay bébé siamois, mu doon ay gone yoo xam ne nii ba ñuy feeñ jamono ñooñu kenn mun leen woon a tàqale. Ñii nag ci seen wàllu xam-xam doon ay borom xam-xam yu bu ko mate, macha Allah, ci seen wàllu xam-xam boobee ñu def seen manoore, def itam jaloore joo xam ne nii ñoom fexe nañ ba tàqale leen loone ba itam ñuy wéy seen ak dund. Yooyu itam Ci li nga xam ne moo doon wàllu jaloore yooyu ak lu ñuy def itam, ñu ne guleet lii doon wàllu roño, nga xam ne dañuy jële roño kii mën koo jébbal keneen bu fekkente ne roñoom googee dafa am loo xam ne ni itam ayib la. Loolu nag doon na loo xam ne ni liggéey bu kawe la, te suñu waa kër docteur itam wane nañ ci njàmbaar jooju. Ci wàllu ba tey li xam ne ni moo doon niitu gi, rawatina wàllu courant bi, courant boo xam ne itam day niit, dañ koy niit mu leeral, mën a yegg fépp. Ku ko tudd tudd li nga xam ne itam moo doon ay def lu ñu liggéey ca Bokhol, lu ñu liggéey itam ca Malicounda, ca Taïba Ndiaye, ca Meewaan ak fu ci mel ni Mérina Ndaxaar. Nee na nag li nga xam ne nii jantub njolloor moom, foo toll fu nekk da nga koy séen, ndax danaan dàng xaw ma nag koo xam ne nii moom daa tëlee xippi ay bëtam. Nee na moo waral loolu mu doon jëf joo xam ne nii jëf ji ñëpp mën a teg seen bët la. Ci wàllu courant boobu, li nga xam ne nii moom moo doon yenn lañ fa doon amal ci wàllu poto lampe yi mu mën di niital fépp, ay jamono lu tolloog 500 kilomètre la ak benn. Tey jii nag am na yokkute goo xamante ne nii yokku nañ ko ci bu buñ ko xoolee, jëlee nañ ko ci benn, yegg jóge ci ñaar ba dem ba ci ñetteel ci li nga xam ne nii moom moo doon ay mégawatt yoo xam ne gis nañ ko ci yenn barab yi. Loolee nag ci atum 2012 ba mu fay toog ak buñ ko méngalee ak tey jii, nee na réseau boobee tey jii toll na ci 1000 kilomètre ak 500 kilomètre ak ñaari ak 500 kilomètre ak 552. Kon nee na loolu niitu gi daal ak leeral gi moom daanaka leer na ba daj itam ba yaatu lool. Ba tey ci wàllu courant boobu sax am na ci loo xam ne ni nag bu ñu ko xoolee li ciy gën a doon ruxsa ak nooflaay ak mbégte nag ma nga ci suñu kanam, ndax bu ñu demee ba li nga xam ne nii moom moo doon luñ ñu baaxee ci wàllu courant ak wàllu itam gaz, nga xam ne dañ koy mën di jëfandikoo suñu bopp, dootuñu ko jënd ci bitim réew. Nee na bu boobaa nag dina gën a yaatu, dina gën a leer, ndax kat lu jëm ci wàllu woowu ci 1900 ci 2022 lu tollook 20 téeméer bu nekk 27 la woon, ba tey jii ñu toll jël ci téeméer bu nekk 61. Nee na loolee nag wax dëgg Yàlla ay jéego yuñ def la. Nee na nag fépp leer naññ daal ak lëndëm itam daa di wuutu, am lu ko wuutu, la koy wuutu mu doon lu leer naññ, lën la woon lëndëm kër itam leer naññ. Loolu moo doon ak bëgg, loolu itam moo doon suñu taxawaay. Nee na bu ñu xoolee wàllu ndox mi, nga xam ne lu am solo la ci wàllu wi, nee na buñ ko xoolee nag bu am na loo xam ne jéegoñ ci def la ba luñ fi doon def benn ñaar ci nañ ko, yemuñ ca ñaar ci waaye dañ koo ñett ci. Nee na nag loolee PUDC doon kuréel goo xam ne dafa nekk fii suñu réew, am na liggéey bu am solo bu mu ci def, ñu méngale ko nag ak liggéey bi nga xam ne itam def nañ ko ca usine bi doon nekk ci Kër Momar Sarr, te muy doon ñetteelu usine boo xam ne ni day fi yëngu ci wàllu ndox mi. Nee na li nga xam ne nii moom moo doon wàllu ndox mi, looñ ko xoolee am na ci fuñ ci toll, am na ci foo xam ne nii itam loolee lañ ci dëgmal, rawatina nag ndox mi ci wàllu dëkk yi, teeru yi ak fi nga xam ne itam moo doon kaw gi. Ndax bu ñu xoolee dëkku teeru yi kat, téeméer bu nekk 99 moom daj na, ñu ngay am ndox itam di ci sant. Bu ñu xoolee ci kaw ga nag, lu tolloog téeméer bu nekk 96, loolee itam am na liggéey am solo yoo xam ne ni def nañ ko ci ba ndox ma mën a wal. Bu ñu xoolee li nga xam ne nii ba tey dafa jëm ci wàllu ndox mi, ndax ku nekk xam ne ne jamono dafa dox doxin woo xamante ni ndox ma nekk ci géej gi sax tey xorom soosee mën nañ cee war ne ab liggéey boo xam ne nii dinañu fexe ba mu mën a doon ndox mu ñuy mën di naan, di ko mën di jëfandikoo, wàññi xorom sa mbaa itam ñu dindi ko. Nee na loolu am na luñ cee def ca Memel di nekk fii ci Wakaam, mu doon loo xam ne itam lu fës la. Waaye itam am na leneen loo xam ne sémb nañ ko ba koppar yi ña ngi koy dajale di ko liggéey, mu doon loo xam ne ni itam waa PUDC incha Allah ci 2024 buñ ci Yàlla yóbboo jàmm dinañ ci am ak njàmbarte. Moom ba tey njiitu réew mi nee na am na ay poñ yoo xam ne nii daanaka dañuy bokk ci ñett, lu ci mel ni wàllu mbéy mi, lu ci mel ni wàllu napp gi, lu ci mel ni itam wàllu càmm gi, nga xam ne nii dafa doon loo xam ne lu ama am solo la. Bu ñu xoolee ca 2012 ba muy toog, nee na liñ ca doon def tey jii ñaar ca nañ ko buñ ko méngalee ci 12 at yi. Nee nag ba tey loolu bu fekkente ne def nañ ko, ñu mën cee teg suñu bët, ñu mën koo itam dund, mën mu nekk lu ne jaxaran, dafa fekk ne am na gëm guñ ko gëm, am koppar yu takk yoo xam ne def nañ ko ci, waaye am liggéey yoo xam ne nii liggéey nañ ko, waaye lay waral itam ca jur ga ngir ñi itam mën leen a xont la doon itam loolee taxaw nañ ci. Waaye li nga xam ne itam ci wàllu mbéy mi la ñuy bay, nekkatul ne dañ koy jëlee ca tool yi rek di ko jaay ji noonu, waaye dañ koy soppi nag ba mu gën a dëppoo ak jamono. Loolu mu mën a am ñu ciy liggéey, am ay usines yu koy liggéey. Waaye buñ xoolee wàllu napp gi itam, li doon siile yi ak li nga xam ne itam moo doon moteur yay dawal gaal yi ngir gën ko mën a dëppale ak jamono, loolu yëpp doon na taxawaay boo xam ne nii taxaw nañ ko ci. Wàllu itam càmm gi, mboob mi nga xam ne nii moom la ñuy boobee ca tool yi itam mu doon xontu jur gi itam farlu nañ ci ba wan ci liggéey yu am solo, ak li nga xam ne itam moo doon lay suuxat li nga xam ne nii moo doon Boole ga ñuy boole jur ga ba ñu mën a am loo xam ne itam lu gën a mën a tonowu lay doon ci wàllu meew mi, waaye itam lu gën a tonowu itam ci wàllu la nga xam ne ni moo doon raas ak jiw wa. Nee na loolee nag dafa doon taxawaay boo xam ne ni manoore ak xereñte ak njàmbaarte goo xam ne ni itam gis nañ ko. Njàmbaarte googee nag gis nañ ko itam ci suñuy artisan. Mu ñu nekk ñoo xam ne nii ñu jar a bàyyi xel lañ, ñu ñu war a waggar lañ, ndax seen njàmbaarte ak seen gëm la ñuy gëm ak seen pas-pas. Noonu lañ ko gisee itam ci ñuy liggéey ci lépp lu jëm ci wàllu cosaan ak aada, ndax kat ci wàllu cinéma ak ñi nga xam ne itam ñooy defar wàllu film yi ak ñi nga xam ne itam ñoom la seen xam-xam màcc ci wàllu cosaan ak aada di wane démb ak manoore Sénégal, moo xam góor ñi la, moo xam jigéen ñi la. Nee na ñooñu itam ñu jar a jaajëfal leen, ndax kat am na taxawaay boo xam ne taxaw nañ ko, waaye nag am na taxawaay boo xam ne itam nguur gi taxaw na leen ko ci wàllu jàppale ak itam wàllu dimbale ci wàllu koppar ak mboolem lu ñuy ittewoo. Moom njiitu réew mi nee na sax incha Allah ci jamono yi néew li nga xam ne nii moo doon Gorée, mu nee na taarix, mu nekk itam bërëb boo xam ne itam ku ko tudd tudd démb te tudd itam fàttaliku histoire Sénégal, am na lu koy war a mën a jëmmal ci wàllu taax ak itam ci wàllu nekkin woo xam ne ni dinañu mën a tàmbali boobee liggéey. Nee na suñu artisan yi nag, ku leen tudd tudd li nga xam ne moo doon bërëb yi leen liggéeyal, mu doon ay village artisanat village xam ne itam nekk na ca Bambey, nekk ca Fatick, Kaffrine, Kébémer, Linguère, Tivaouane ak yeneen yoo xam ne itam naal nañ ko ca Kédougou, ca Matam ak ci Wélingara. Loolu daal bu ñu yeggee diñ ci doon loo xam ne nii luy jar a bàyyi xel la. Nee na ku tudd artisanat itam tudd ñi nga xam ne ñoo doon mécaniciens yi ak yenn bërëb yoo xam ne dañ leen koo jagleel. Bañ leen koy jagleel nag, la doon nag bëgg mooy ay liggéeykat yu xereñ nekk ca, waaye itam mu mën a am ñoo xam ne nii dañ cee mën a amam xëy. Lu tolloog 60 hectare lañ leen xàllal, xottil leen ko, defal leen ko barab boo xam ne dañ cee mën a sanc di ca liggéey. Lu tolloog itam 400 atelier ak 88 ñu daal di ko ciy mën a nekk. Loolu mu den xeetu liggéey yoo xam ne dafay méngoo ak jamono, waaye itam dafay doon loo xam ne itam luy gën a taaral ak luy gën a xereñal suñu wàll woowu. Lu tolloog itam 5000 xëy dinañ ko ci gis. Loolu yëpp doon na loo xam ne ni bàyyiloo xel gi ñuy bàyyiloo xel rek suñu artisan ak cër bañ leen jox la. Moom njiitu réew ba tey mu ne li nga xam ne ni moo doon la ñuy wax équité territoriale bi, maanaa ñu bañatee am xaaj ak seen xar kanam yëpp doon benn, réew yi ak dëkk yi itam, li nga xam ne moom ngay gis fii ci dëkk bi nga gis ko ci meneen dëkk, kenn bañ a ëppalante lenn, bañ a tey sutante. Loolu nag nee na loolu doon na loo xam ne itteem la, yemale googu ak tollale googu ak itam jubbanti googu ak joyanti googu daal ba kenn bañ a boddi kenn. Nee na loolu doon na loo xam ne nii itteem la, te itam waar wu muy wëy di ko bay la. Nee na ba tey ci yemale googu, Sénégal goo xam ne nii Sénégal gu ñëpp bokk la, Sénégal gu ku nekk itam di gis boppam la daal. Nee na loolu moom ak bëggam la, taxawaayam la, te it li kéem kàttanam dina di wéy di ko def. Nee na loolee nag day laaj ñu boole ci ñëpp, ku nekk soobu ci liggéey bi, kenn bañ a du mooy liggéey bi, kenn bañ a fuuyu liggéey bi. Nee na noonu rek lañ war a mën a jaar ngir lañ ca bëgg itam ñu mën ko cee am. Ba tey moom nee na njiitu réew mi, ku xam itam taxawaay yi ñuy def ci yenn dëkk yi ngir gën leen a warmaal, ngir gën leen a taaral, ngir gën leen a dëppale ak jamono, ba ci li nga xam ne moo doon wàllu programme xëyu ndaw yi ak li nga xam ne itam moo doon lay gën a yeesal xar kanamu dëkk yi ak la nga xam ne itam moo dëkk yi ñuy digaale ak yeneen dëkk yi ngir kenn bañ a xebantel mbaa muy sobentel suñum réew daal. Nee na loolu doon na loo xam ne itam lu ñu fi gis la te itam teg ci suñu bët. Ba ci li nga xam ne nii moo doon dàkk yi, mu doon ay bërëb yoo xam ne ni dañu cay liggéey li jëm ci wàllu mbay mi, di ci soññ nit ñi ñu dellu ci tool yi, di leen ci soññ itam, di leen jox ay liggéey bërëbu liggéeyukaay, di leen itam xottil ay tool, di leen jox suuf su doy ak la nga xam ne itam moo doon lay liggéey lu ni mel. Nee na loolu ak wàllu CMU bi nga xam ne nii ku ko tudd itam tudd ne ñuy jàppale ci wàllu wér-gu-yaram, waaye ku tudd itam tudd li nga xam ne moo doon sécurité familiale, koppar yoo xam ne nii dañu koy jël di koy jagleel ñi seen loxo jotul seen ginnaaw ngir ñu mën a am itam fu ñuy sukkandiku ba yenn jafe-jafe itam duñ ci mën a am loo xam ne nii itam lu ñuy mën a saafara leen. Ndax nee na loolee sax jóge na ci 5000 dem ba ci 7000. Moom njiitu réew mi sax nee na ak mbégte lay xamale nag li nga xam ne moo doon programme xëyi ndaw ñi day, nga xam ne ni lu toll ci 80,000 liggéeykat ak 2000 dina doon loo xam ne nii dugal nañ ko ci. Incha Allah koppar yooyu dina toll ci loo xam ne nii 400 milliards lay doon ak 50. Nee na loolee nag dina ko wëyal ba ci 3 at yi nga xam ne nii moom la ñu dëgmal. Nee na loolee moom lu muy bëgg lay doon, te itam lu mu am lool ak cant la di ko xamale ñëpp. Nee na bu ko defee li nga xam ne nii moo doon taxawaay bi, li nga xam ne itam moo doon bëgg gi ci gën a itam lépp loo xam ne nii moom moo doon bërëb yi ñuy jaamoo suñu borom ñu gën ko di ñoŋal, ak la nga xam ne itam moo doon war ma ja nga xam ne nii nag moom la bërëb yooyu am seen wàccuwaay, ñu mën leen koo jox ba mu mat sëkk. Njiitu réew mi nee na ci wàllu ndaw ñi, procès yi nga xam ne nii ñoom la ñuy tënk ni aw say Jébbal ko itam ñi nga xam ne itam ñoo doon rek nguur ga taxawal ci ay bànqaas ngir ñu fay mën a ñu leen di jébbal koppar yooyu day DER am na ci liggéey bu ràññeeku boo xam ne nii lu tollook 200 000 doomu aadama ak 50 000 am na ne itam lu leen DER jàppale, jagle leen ko ci wàllu koppar ngir ñu ci mën di yaxantu, di ci liggéey, di ci wecceeku itam, di ci ba seen ñaq bu fendee ñu mën cee gis seen bopp. Nee na nag loolu millions yi nit ñi nga xam ne nii am nañ ko ci wàllu liggéey boobu, ba ci li nga xam ne ni moo doon couverture maladie bi, maanaa ñee li ñuy indi itam fexe ba suñu bëggee faju ñu mën a faju te itam duñ am benn jafe-jafe day. Nee na loolu am na jéego yu ñu ci def yoo xam ne ni ca njëlbeen 100 bu nekk 20 yi la woon, waaye tey jii 100 bu nekk 53 la. Loolu nag buñ ko méngale buñ jigee ci 2012 ba jàpp 2023 ci diiru 10 at yu tegal yi. Nee na fu ci mel ni ca yéen ak Bagaya ak Fissel ak Saare Liyu ak fu ci mel ni itam Diallo Kunda ak mi nga xam ne itam moo doon Wàlli Jàlla, foofu yëpp doon na ay bërëb yoo xamante ne ni na nga xam ne nii noonee la dumoo yoo woon ak na mu tumranke woon ci wàllu courant ak leneen loo xam ne itam wàllu fay bërëb yi ñuy faju la ak yeneen machine yoo xam ne nii daanaka soxna yi dañ doon bojj ko root ak soq, loolu yëpp ñu indil ci ak woyofal day. Nee na tey ji loolu doon na loo xam ne nii lu ñu fa liggéey la, lu rafet la, lu ñu mën a bégale itam. Nee na yokk gi nga xam ne nag yokk nañ ko soldu ñii doon mboolem fonctionnaire yi nekk ci nguur gi ak ñi nga xam ne li nga doon itam wàllu jàppale gi ñuy jàppale ci li nga xam ne moo doon njëgu dund gi ak taxawaay yoo xam ne itam ñi ngi koy jàppale ngir gën a mën a woyofal dem bi ak dikk bi, gën a woyofal itam njëgu ndox mi, gën a woyofal itam njëgu courant bi ak leneen loo xam ne ni itam lu nguur gi di jële ci jibaam la ngir dugal ko ci kër yooyu ngir ñooñee itam bañ koo fayee ko askan wi. Nee na buñ ko xoolee toll na ci lu tolloog 700 milliards ci suñu xaalis réew. Nee na la loole du benn milliard, du ñaari milliard. Bu ñu gisee ñu koy def nag mooy xam nañ war a jàppale askan wi. Njiitu réew mi nee na li nga xam ne nii moo doon itam yenn liggéeyu yees yi nga xam ne ni xam-xam bu bees moo koy laaj, moo ko wane itam ñu méngale ko ak njàng mi ak njàngale ak tàggat doomu aadama. Nee na loolu day itte ju mat sëkk lañ ko war a jox, ndax itte juñ ko jox rek doyut. Moo waral itam wàllu njàng ak wàllu tàggat doomu aadama, bu ñu xoolee jiba Sénégal lañ ko ci cëral moom moo ëpp lépp. Ba sax li nga xam ne itam moo di jël ga ñuy jël ñay jàngale, moo xam ñay jàngale ci njàngale mu suufe mi la, moo xam itam ña nekk ca daara yu kaw yi la, bu ñu xoo nattee xayma ko toll ni ci 440 million, 40 000 ci suñu xaalisu réew. 40 000 yooyee nag, ci 40 000 bokk ci ay jàngalekat, 40 000 jàngalekat yooyee nag ak seeni solde doon na loo xamante ni lu ñu leen jàppalee la ci taxawaay boobu. Nee na nag incha Allah, ni ñu ko waxee woon ci weeru décembre bi nga xam ne moom la ñuy waaj a génn, am na ci taxawaay boo xam ne taxawu nañ ko ci daara yi, ndax xam-xamu diine ak xam-xamu daara moo ni toll ci lañ leen war a jàppale ak lañ leen war a taxawoo. Nee na loolu doon na loo xam ne itam lu am solo la, méngale ko ak li nga xam ne itam moom moo doon wàllu doxinu àdduna ak doxinu jamono. Njiitu réew mi nee na sax ba ci wàllu njàng njàngale moomu am na ay écoles yoo xam ne ay classe préparatoire lañ leen di wax ak yeneen école yoo xam ne nii lañ ci jublu yëpp mooy gën a tànn tàggat ay itam waajal ay ndaw yoo xam ne ëllëg dinañu mën a taxaw lii doon itam suñu koom-koomu réew ak suñu réew, mën a itam téye kenn réew mi. 3FPT liggéey na ci liggéey bu am solo ba bu ñu ko nattee sax ci diggante 2016 ak 2023 bi lu tollook 400 000 ci ay doomu aadama am na jagleel guñ leen ci jagleel ay koppar. Loolu yëpp ngir mën a taxawu suñ njàng, gën leen itam mën a dooleel. Nee na sax buñ ko xoolee ci université yi ci diir bi mu fi nekkee ak léegi day am na ci loo xamante ne ni ay université yu fi newoon la. Université yooyu nag bu ñu leen fi doon tudd, Cheikh Anta Diop la woon, université Gaston Berger ak yeneen ñoo xam ne itam turu université lañ yor tey nekk ci mel ni itam diwaan bi doon itam diwaanu Bambey, diwaanu Thiès ak diwaanu Ziguinchor. Nee na am na ci loo xam ne nii nag ci 52 at yi looloo fi nekkoon. Nee na nag ci at yi 10 at yi nga xam ne nii moom la fi toog, am na lu tolloog li lay nekkoon ca Bambey, nekk ca Thiès, nekk ca Ziguinchor itam soppi gu ñu leen soppi, gën a yokk seen daraja. Waaye itam am yeneen sos yoo xam ne itam liggéey nañ koy université fu ci mel ni université Ahmadou Makhtar Mbow, université El Hadj Ibrahima Niass ca Sine Saloum, université bi nga xam ne itam mooy jàngale yenn xarala yu yees yi te mu nekk numérique te ñu dippee ko itam Cheikh Amadou Kane, ak yi nga xam ne itam moom moo doon campus franco-sénégalais. Moom itam mi ngi fàttali ne li nga xam ne nii moom moo doon université bi ñuy liggéey te ñu dippee ko itam professeur Souleymane Niang ci Matam itam, buñ ci yeggee ci Sénégal oriental ak Sénégal oriental dina yokk li nga xam ne ni moo doon wàllu ci weeru janvier. Moom ba tey njiitu réew mi nee na li nga xam ne ni moo doon loolu ñuy liggéey ci wàllu daara yi, ci wàllu l'école yi, ci wàllu itam fa ñuy lekkee ak fa ñuy dëkkee ak li nga xam ne nii moo doon seen taxawaay, bu ngeen gisee ñu koy def Mooy xam ak xàmmee dayo bi nga xam ne nii moom la loolee war a am. Bu ñu xoolee sax bourse yi ñuy jagleel lekk ndongo yi, lu tolloog 800 milliards ak moom la ñuy jël leen koy jagleel. Mu doon loo xam ne nii lu am solo la. 80 milliards ak ñaar bokk, 80 milliards ak ñaar yooyu moom la ñuy jël jagleel ko ñi nga xam ne nii ñoom ñoo doon ndongo yi. Ndax kat jàng ak xel mu dal moom moo doon loo xam ne itam ñoo war a ànd. Nee nag loolu buñ koy def, kenn warul di gas kenn di suul, ndax bu ñu koy def nag kat mën na ni pënd mën naa bëri rek, waaye nag am kan moom mën naa doon lu tumranke. Nee na moo waral nag ñu war a mën a bàyyi xel lool ci ak dal, bàyyi xel lool ci jàmm, bàyyi xel lool ci afiya ci suñ njàng mi ak ña fay jàng ak ñi ñuy jàngal. Nee na nag ba tey ci li nga xam ne nii moo doon wàllu ndaw ñi ak wàllu xale yi itam, taxawaay gi ñu leen di taxawu ngir ñu am ay bërëb yoo xam itam bërëb bu ñuy liggéey la, ngir foo nekk itam mën faa am sa jàmm, am fa sa salaam, am fa itam sam koom. Moo waral ñii di jël gaal di mbëkk ak dem ca bitim réew, di fa itam faatu ci yoon yi ak di ci am tumranke goo xam ne itam rafetul ci deru Sénégal, ak di jox seeni koppar ñoo xam ne itam dañ leen di nax, ak itam di indi loo xam ne itam ak njublang la ci loolu. Nee na loolee lu ëpp a moytu, lu jar a moytu la, loolee lu ëpp a def la, ndax kat amul ak mujj, te itam gis nañ li nga xam ne nii moom moo doon la cay nekk ci looy doon lu ñuy rëccu. Nee na nag wàllu li nga xam ne nii moo doon wàllu jàmm ji ak wàllu salaam ak wàllu dal ak afiya moom, nee na luñ ko jënd rek moom lu ñu ko jënd ba yegg ci njëgam, ndax loolu doon loo xam ne lu am solo la. Njiitu réew mi nee na jàmm jooju sax gis nañ ko ca Casamance, gis nañ ko itam ci ñi nga xam ne nii ñoom ñoo doon ñi doon lakk seeni ngànnaay ci dëkk bi nga xam ne nii moom moo doon Mamatoro. Noonu nag loolu dafay màndarga rek jàmm ji ñëpp taxaw. Nee na nag loolu bu amee, suñ kaaraange nga xam ne nii bu ñu naree ba yaañoor, ñoom ñoo ci def seen waar, ñooñu jara sargal lañ, ñu jara njukkal lañ, ñu jara delloo njukkal lañ. Nee na nag ñooñu yeyoo nañ jaajëf, jaajëf joo xam ne itam jaajëf la ci tur askan wi yëpp. Njiiti réew mi xam ne nag li nga xam ne ni moo doon sax ñoom seeni pension bi, maanaam koppar yi leen di dàmpe ñi ci am ay gaañu gaañ ak ñi ci faatu itam, am na ci taxawaay boo xam ne itam taxawaay bu mucc ayib la bu ci suñu réew di def. Nee na bu ñu xoolee nag àdduna ni mu bindoo ak fitna ji am ci bitim réew ak ni ñu koy gisee, te loolu suñu borom defal ñu tawfeex ba lii itam mu doon loo xam ne itam lu ñu umpale la. Nee na loolu warta tax ñu nelaw ba yandoor nag, ndax nag bu ñu naagu, ndax ku daagu naagu daagu, te itam ku daagu ñu raw la. Kon nañ def suñ kéem kàttan ba lu ñu doon def 10 ci wàllu jàmm ji, ñu 20 ko, ba loolu doon loo xam ne itam lu ñuy denc suñu bët ñi ñuy wax roog seen la. Bu ko defee ñu bañ a ñippi ba jàmm jooju dara bañ koo kooj, ndax kat lay fëkke ak lay indi fitna itam bari na lool, te loolu lu jara moytu la, ndax fitna lu jara moytu, aw ay itam lu jara moytu la. Njiitu réew mi xam ne dafa am nag jamono yoo xam ne nii ci li nga xam ne nii moom moo doon taxawaay ci bitim réew wàllu jàmm jooju, ak ba nga xam ne itam dénk nañ ko li nga xam ne nii moom moo doon cër bi nga xam ne moo doon itam wàllu ci déndu Afrique, liggéey ba mu ca def ak taxawaay ba mu ca def, def ko ci turu Sénégal. Nee na loolu doon na loo xam ne nii lu ñuy bégg la, doon na loo xam ne itam lu ñuy sant la ci wàllu démocratie. Nee na nag am na lu ko Sénégal defal, ndax lu tolloog 2012 ba tey ñu jox ko cër, jox ko itam mu doon ab sag ci moom, doon itam loo xam ne ak yëkkati ci moom la, doon daraja, doon itam teraanga, waaye itam doon loo xamante ne ni lu ñu ko tànn ci ay nawleem la. Nee na nag loolu fokk mu taxaw ci. Nee na loolu jëf ju rëy la, jëf ju kawe la, jëf la joo xamante ni itam lu rëy a rëy la. Nee na nag def na xëy na nag daanu dajal suuf te kenn mënta matale lépp, waaye daal nañu xam ne lu rëy la ci moom, te itam lu sore la ci moom, te lu muy seedeel itam ak cant la ci askan wi ak ñamu ko seqal. Ndax kat ab rëy moo cër moom ak li nga xam ne itam moo doon ndomba tànk gu ni mel, doon na loo xamante ni ay nawleem la ko doon seqal, ñu util ko tam ci utin wu rafet, ñu mën ko koo jébbal itam, jox ko ko, joxaat ko ko. Nee na loolu buñ ko ko defalee te mu nekk ak ñoom, ànd ak ñoom ci liggéey bi, nee na loolu nag dafa doon loo xam ne nii lu jar a bàyyi xel la. Nee na nag cant gi mu ci am ak mbégte ak cofeel gi mu ëmbal suñum réew, lu mu ci yokkul du ko ci wàññi, ndax nee na loolu doon na loo xam ne ni lu jar a bàyyi xel la. Moo waral wote yi ñuy dëgmal ngir yeesal kilifteef réew mi, nee na nag fa mu ko fekkoon ak na nga xam itam noonee la taaroo woon, dina ci def kéem kàttanam ngir li nga xam ne ni moo doon liggéey boobee moom ñu mën cee def suñu kéem kàttan ngir mu gën a rafet, lépp ànd ci jàmm, ànd ci dal, ànd ci taarixu démocratie, ànd ci itam lay warmaal démocratie. Nee na nag loolu buñ ca yeggee ci 2 fan ci weeru avril, ci kàttanu Yàlla, kam war a jébbal lengay dinañ ko ko def comme niñ ko ko defe woon ak ka nga xam ne itam moom la ko seq woon. Nee na daal Sénégal moom da koo def ci xolam. Bu ñu làmbee ay cëram dinañ ko daj, bu ñu làmbee xolam itam dinañ ci daj Sénégal, ndax itam saa yu amee ak nokki itam Sénégal da ci feeñ. Moo waral nag Cër bi muy jox Sénégal moom ak taxawaay bi ñu ko taxawu ak liggéey bi ñu ko taxawu ne Sénégal gépp, àdduna bépp xam ne sant na leen, gërëm na leen. Doon na lu sori ci moom, doon na lu rëy ci moom, te itam mënu leen a jaajëfal jaajëf joo xam ne nii itam lam ci mën def rek mooy xëy na asakay lam leen war a jaajëfale. Nee na loolu moo waral buñ ci yeggee jàmm sax, bu fekkente ne tam yéen bi ñu ko yen yenneeku na ko, dina am kuréel goo xam ne fondation lañ koy wax. Bu ñu ko taxawalee, lépp lu jëm ci wàllu jàmm ak wàllu jokkalante ak wàllu defar ci fànn yëpp, ci wàllu koom, ci wàllu wér-gu-yaram ak li nga xam ne itam moom moo doon wàllu wér-gu-yaram tout tànk yeeg ndaw ñi, dañ ci def suñu kéem kàttan. Wàllu diplomatie, li ñu liggéey ci déndu Afrique, li ñu liggéey itam ci àdduna bi, nee na loolu doon na loo xam ne buñ ko mënee, Sénégal moo tax ñu mën ko. Sénégal lañ ko defal, ci turu Sénégal lañ ko defal. Waa Sénégal googee nag dafay laaj bennoo, laaj déggoo, laaj itam ak joyante ak joxante loxo, laaj itam warmaalante, waaye laaj itam wegante. Boo ko defee, li ñuy mën a liggéey yépp ñu mën koo liggéey ci aafiya. Nee na jàmm nag ak cant googee am na fu muy tàmbalee, waaye amul fu muy yem. Ci loo xam ne nii sant na ko te muy lu mu tibbi ci xolam nag, sant ko askan wi, sant ko réew mi ci niñ ko sagale, ci niñ ko yëkkatee ak niñ ko darajaale ci diiru at yi nga xam ne itam am na kóolute guñ ko wóolu ba dénk ko lu ni mel. Nee na nag loolu foofee nag lay wàccee kàddoom, sant ñëpp, di gën a soñ ñëpp ci wàllu jàmm ak ci wàllu benno ak ci wàllu defaroo ak ci wàllu itam li nga xam ne nii moom moo doon warmaa leen suñu biir. Di leen déwalee, di leen balaax.
Jërëjëf Khali Seck pour décryptage message à la nation bu njiitu réew mi. Ñu ngi lay jaajëfal.
Maa ngi lay jaajëfal yow itam.
Alors, budget du Sénégal, taux de croissance, le président de la République est revenu dans son discours sur l'enveloppe financière prévue pour 2024. Elle s'élève à plus de 7 000 milliards de francs CFA avec un taux de 9,2%. Le chef de l'État a également abordé la question des subventions sur les denrées de première nécessité, l'eau, le transport, l'énergie. Aminata Mbengue Fall Ndiaye.
Dans son adresse à la nation, le chef de l'État Macky Sall est revenu sur le budget du Sénégal projeté à 7003,6 milliards de francs CFA en 2024, soit une hausse de 585 milliards comparé à 2023.